Jonn ci xabaar yi ci wolof ci jaatal Fama, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Jëye ji am jëmb ci géej gi ci Ndakaaru, fii ci boori Wakam, 18 ñoo ci ñàkk seen bakkan ginnaaw ba ñu ko dakkalee démb. Tey ji la ñuy tàmbaliwaat wër mi ci géej gi. Ñiy liggéey ci minibus Tata yi fas yéene wéyal seen grève bu ñu tàmbali démb. Njiital CETUD woo ñëpp ñu ànd ak dal te dellu ci liggéey bi. Aliou Sané, njiital Y'en a marre, tey lay xam ndax day dem ci kaso bi am déet. Chambre d'accusation tey jii la war a joxe dogalam ci li procureur ne woon ni dafa bëgg ñu nangu bàyyi ndégandiku bi ñu ko joxoon. Li ci yéene kay ñu ànd ci Hadj Assane Gueye. Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Abdou Thiam moo nekk ci technique bi, Fama Dione ci kaddu gi. Dañ koy tàmbaleek jéye ji am démb ci Ndakaaru, fii ci boori Wakam, 18 ñàkk seen bakkan ginnaaw bi seen gaal daal di mbëkki ab xeer ci géej gi. Ginnaaw jéye ji nag, ministre bi yor wàllum intérieur demoon na fa démb. Nee ñu nag ci xibaar yu njëkk yi, gaal gi mu nga bàyyeekoo ca Caaroy. Umar Mbow.
Lim ñi faatu ci suuxum gaal ca Wakaam daal dina dem ci 18. Bile gaal nag yaboon ay ndaw yu doon dem Espagne te mu bàyyee ko Caaroy. Bi ñu sukkandikoo ci jëwriñ bu ñu dénk biiru réew mi, Antoine Félix Abdoulaye Diome nag ne bile xibaar nekkagul bu wóor.
Lii xew ci ay ayu bés ci ginnaaw, demoon naa fi Ndar ci lu demee nii, mu doon lu xaw a yàgg tuuti ci suñu réew. Lii doon sabab bi doon tamit lu wuute. Am na ñoo xamante ni xañ na koom moo leen tax a jóg, moo tax ñuy dugg ci loolu. Am ñeneen ñoo xamante ni xañ na boo demee bërëb seen dëkkukaay, lu mel nii yenn région yi ci Sénégal, ñu tàmm tukki lañu ba tàmm tukki boobu dafa am njeexital ci képp koo xamante ni da nga fay yeewoo wala nga dëkk fa. Waaye loolu yëpp doon lu ñu càmbar xool ko. Son excellence monsieur le président de la république joxe woon ndigal, bu fekkente ni dañu war a lijjanti soxlaa lijjanti problème boobu ci ndigalu son excellence monsieur le président de la république Macky Sall, dañ ciy boole képp ku ajoo ñu itteeloo ittewoo la mbir mi, dugal la ci biir ñi mu itteel, waaye boole ci ñëpp tamit ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci loolu. Ñu liggéey ci ba li ci des mooy 27 fan ci weeru juillet bi ñu def validation politique bi. Gaal gi donc Caaroy la jógee jaar Yaraax, mais leneen li ci des dañuy bàyyi ba enquête bi gën a avancé. Su dee aajoo na ñu gën ci jox ay yeneen élément d'information yu gën a leer, gën complète, ñu def ko.
Loolee nag nekk ab confirmation provisoire, mu doon itam bilan provisoire. Li ci munti nekk, sapeur pompier ak maître nageur ñoo ngi woy di seet ñi ñu mën a gis ca plage bu Wakaam fi jéye bi amee.
Jërëjëf Oumar Mbow. Ca Maroc démb ab doomu Sénégal moo xaru ca capitale ba di Rabat. Xibaar bile suñu ndaw la fa di Xadim Mbay moo ñu ko baaxee. Nee na nag xamuñu lu waral suñu naataango boobee daal di xaru, waaye lu ci mën ci am, police ubbi na ci ab enquête foofee ca Maroc.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dañuy waxtaanee taw yi fi woon démb ak jéey yi mu indil waa Kër Massar, quartier yu mel ni ay Numadi 1 ak Sotrac. Ñoom ñooñu ñëpp nag ñi ngi ci ndox yi, mer nañu ba futu ne ñu gouvernement bi li mu diggee woon ak ñoom defu ci tus. Aminata Ba.
Ndoxu taw mi daal di fees ci mbedd yi ak yeneen bërëb public yi nekk ci ay Numaani 1 ak 2 bu Kër Massar. Yenn ci kër yi sax inondation yi daal leen di laal.
Seen kër yi dafa fees wala nu mu demee?
Ndaw yi dëkk ci li quartier kër yi sax inondation yi daal leen di laal.
Seen kër yi dafa fees wala nu mu demee?
Ndaw yi dëkk ci li quartier di def lu ñu mën ngir fexe ba yóbbu ndoxu taw mi, ñuy jéem lu nekk ngir daal di taal seen moto pompe yi. Ginnaaw ay essais yu bari, ñaari engins yi nga xamante ne am nañ ko ñu mujjee daal di tàkk. Yi la ndaw nag daal di sonn ci ndoxu taw mi, tax nag ñu maxe ba futtu nguur gi ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne respecté wuñu seeni engagement.
Pont bi diñu indil jafe-jafe, ñu wax leen ko benn, wax leen ko ñaar, wax leen ko ñett, amuñu benn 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 lu ñu si defal, mais il faut ñu mere leen daal. Li ñu waxoon ne loolu la ñuy def, gisuñu si dara.
Alsane Sambu di keneen koo xamante ni ci Kër Massar la dëkk, moom nag muy xamle ni tàmm na dund ak bile coono. Mu jàpp ni ouvrage assainissement yi nga xamante ne defar nañ ko ci gox bi moo dëppoowul ak yoon.
Waaw, taw bi moom dafa ànd ak dund gi, kon nag mënuñu lu dul nu mu ñëwee rek ñu gisee ko noonu. Moo tax ba duñu teree doxe suñuy soxla, duñu teree génn itam. Waaye nag lii moom du assainissement, wax dëgg Yàlla. Lii moom gars yi dañoo taf yëngal rek, kenn mësul gis lu mel nii, ndax nag lu doy waar moo fi am.
Ñi dëkkee ci Kër Massar di xaar ba tey autorité yi ñu daal di jóg dugal seen loxo ci mbënn mi, bu ko defee seen coono daal di wàcc. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Taw moomee la ñuy waxtaanee ba tey. Gouvernement bi tey ji ci talaata ji la fas yéene waxtaan ak askan wi ci li nga xamante ni fas yéene na koo def ba mbënn mi du sonal askan wi. Ñu fas yéene ci ànd ak ki yor seen i kàddu, Abdou Karim Fofana, ak i naataangoom di Issakha Diop. Ndaje mi fas yéene am bu 10 waxtu jotee ca primature. Dañuy waxtaanee taw yi ba léegi ca Fatick. Baykat ya fa nee ñu ni mu tàmbalee bu wéyee loolu kon nawetu ren bi dina baax ni ki seen i ko bay. Waaye nag lenn la ñuy ñaawlu mooy engrais bi lañ leen ca jox dafa néew. Ca Diofior, commission distribution bi tàmbali na ay liggéeyam. Aminata Goudiaby.
Looy ji nii nga ne?
Lu ko dalee Ndiosmone ba Fimela, ci yoon wi yëpp booy dox da ngay gis ay baykat yu nekk bu baax ci liggéey bi ci tool yi. Asamaan si xaw a xiin tey ji ci suba nag, loolu joxaat bu baax espoir ki nga xam ni mooy baykat bi ñu fekk ci toolam bi nekkee ci Ngoye Mbadaat, féete ci commune bu Tataguine. Moom nag nee na dafa yaakaar ni tey jii dina tawaat ngir rek basi bi muy ji mën a sax bu baax.
Waaw, baax na moom, tooy na moom suuf bi.
Liggéey bi démarré na.
Démarré na kay.
Lu ngeen di ji nii?
Basi.
Tool yi set wecc la def ba pare tooy, mu nekk nag mbir moo xam ni day gën a sawarloo baykat yi. Ñoom nag dañu jàpp ne rek li ñuy bay dana sax ci ni mu gën a gaawee. El Hadj Diaw ci Loul Sessène la dëkk, moom li muy métti lu rek mooy nee na engrais bi doyul.
Liggéey bi kay ñu ngi ci gerte yi, ñu ngi ci dugub yi.
Mi ngi sax de.
Waaw, mu ngi sax, suñu xel daal dal na moom. Gerte yi sax nañ, dugub yi ak ki yeneen kii ñebe yi. Engrais bi moom ñëw na, mais bariwul. Liñ ci am moom bariwul. Ñun ñu ngi bokk ci commune Tataguine.
Ci ab buuxante bu metti nag la ñu yam ci commission bi nga xam ni fa la ñuy séddalee engrais bi ca Diofior, féete ci boori tali bi. Lu ëpp 200 baykat inscrire nañu ci liste yi ngir am ci engrais, waaye nee ñu ñoom ñëpp mënuñoo am ndaxte quota bi ñu jot moom moo doyul.
Man maay Babou Ndong, délégué de quartier. Fi ñu nekk nii daal dañu mujj sax wàññi affaire bi, def ko borom kër bu ne am ñaari saako.
Ñaari saako lan engrais dugub?
Engrais dugub, waaw. Te léeg-léeg toujours dañ koy def ñaar, ñetti saako lañ doon def.
Ñaata tonnes ngeen jot?
27. Diofior yëpp doyul. Ñi nga gis yëpp dañu bindu, 270 ñoo bindu pour am engrais rek.
Fan yi nag mi ngi taw bu baax a baax ci département bu Fatick. Baykat yi kontaan ci loolu, waaye nañu bu ñu sañoon engrais bi ci boppam la ñuy yokku ngir mbir mi gën a baax. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata. Ni ngeen ko xamee, ñuy liggéey ci minibus Tata yi démb la ñu tàmbali seen grève. Grève bi nag nee ñu lañu koy wëyal ndaxte li ñu bëgg mooy ñu yokk seen salaire, xool seen anam bu ñu liggéeyee. Ci wàllum njiital CETUD moom nag woo na ñëpp ñu ànd ak dal te dellu ci liggéey bi. Mohamed Jojo.
Syndicat ak collectif liggéeykat yu AFTU nekk ci grève altine bi nee nañ duñ bàyyi tànk saafara wuñ seen jafe-jafe yépp. Baye Mor Diouf bokk ci collectif bi.
Depuis 2005 ba léegi ñu ngi liggéey si condition yoo xamante ni kenn xamul condition yi lu ma doon. Di xëy 5 heures du matin di wàcc 22 heures, 23 heures, ñu lay fay salaire boo xamante ni soo si añee mu jeex. Ba léegi nag ñu ngi taxaw di kaas suñuy droit. Su ko kaas say droit, ñu génne la réseau bi, di la dàq, di la bundu xataal, di la nekk. Diggante daaw ak ren, man Baye Mor, li ma fi encaissé si xaalis ëpp na 3 millions wala 4 millions. Di katal ñoo xamante ni dañuy liggéey, ku fi feebar ñun ñoo lay katal di la faj. Transporteur yi suñu embauché woon teg ñu si bonne condition yu baax, yooyu yëpp du fi amante. Loolu nag lan ne moom la ñuy xeex tey, moom la ñuy xeex suba, moom la ñuy xeex ginnaaw suba. Ba fekk amuñu lu ñu bëgg, dañuy continuer suñu taxaw.
Directeur général bu CETUD di woo ñaari pàcc yi, muy syndicat yi ak employeur yi, ñu ànd ak responsabilité. Thierno Birahim Aw mooy directeur général bi.
Président GIE AFTU yi ak opérateurs yi nga xam ne daanaka mat nañ 1500, loolu mooy wane complexité réseau bi ñuy gérer. Ñu ngi leen di laaj ñu respecter ak yelleefu employé yi. Loolu Direction générale du travail et de l'action sociale ñu ngi leen ci doon gunge. Donc loo xam ne nii la obligation légale la ci réglementation Sénégal. Waaye ñoom li ñu wax mooy pare nañ pour def contrat yooyu. Bu ñu xasee wax loolu nag, dañuy laaj syndicat yi ak collectif yi ñu am responsabilité bu toll nii, bu ñu leen tàllalee loxo, ñu daal di nangu loxo boobu.
Grève bu liggéeykat yu AFTU am ay njeexital yu rëy ci circulation bi, rawatina ci banlieue dakaroise.
Dañuy des ci wàllu dem bekk dikk bi. Thiès dina am bu yàggul dara BRT di bus rapide transit, ni ki TER di train express régional lu yàggul dara.
Jamono ji nag amal nañ fa sax ab comité régional développement ngir xam nan la projet yooyu daal di mën a yemb ci nu mu gaawee. Thierno Birahim Aw, njiital CETUD, moo ko wax Cheikh Anta Diop.
Vendredi la yenn employé AFTU ak seen syndicat collectif déclaré ne dañuy banque seen loxo. Li ko waral nag mooy seen ay ak ak yelleef yoo xam ne dafa jëm ci laaj ñu defal leen ay contrat respecté tamit.
Thierno Birahim Aw waroon wax ci lu jëm ci BRT bi nga xamante ni fas yéene na am ca Thiès niki train express régional bi. Daañu ko déglu suñu yonoon jotaayu xibaar. Ñu wéyal xibaar yi ginnaaw bi 8 heures tegale 10 simili, waxtaane Tomboronkoto ca Kédougou. Ginnaaw coow la fa amoon, ab waxtaan am na diggante askan wa ak responsable société PMC. Loole nag mi ngi am ginnaaw jafe-jafe yi nga xamante ni amoon na fa. Nee ñu nag ay sondage yi dinañ am, waaye ci jamono ji nga xamante ni ci la ñuy amee lépp loo xamante ni engagement la te ñu jël ko, responsable société bi daañu fexe nu ñu ko jëfee. Ñu ànd ceeg Ibrahima Jabaxate.
3 fan ginnaaw jaamarloo bi amoon ci diggante takkader yi ak askan wi, jàmm dellusi na ci biir commune bu Tomboronkoto. Ndaje bu kuréel bu ëmb mag yi fii ci région bu Kédougou amaloon mujj na rataxal ci diggante askan wi ak société PMC. Mamadou Sadiakhou muy président du conseil communal de la jeunesse bu Tomboronkoto.
Li ñu bëgg léegi, c'est dialoguer, maanaam ñu toog waxtaan, am benn jub juba si maanaam si situation bi, parce que xam nañu ne situation bi arrangé wul kenn, maanaam arrangé wul population bi, arrangé wul PMC. Donc li ñu gis, c'est de dialoguer avec PMC pour ñu trouver benn terrain d'entente. Maanaam li ñu bëgg a tey, y a beaucoup de yàqu-yàqu si biir dëkk bi, des cases et des pertes. Ñu am terrain d'entente, si c'est ce qui est faisable, ñu def ko loolu.
Bu ñu sukkandikoo ci kàddu responsable yi, bépp yàqu-yàqu bu amoon, société bi dina ko saafara. Cheikh Sylla mooy directeur de l'environnement ak communauté yi fële ci PMC.
Tey nag si ndaje bi gis nañ si ay taxawaay yu rafet. Population bi, jeunes yi, femmes yi ñëw nañ ak seen i doléance. Loolu la ñu bëggoon. Naam, bàyyi nañu léegi ñu def suñu liggéey comme ni ñu ko waxee, dinañ ñu bàyyi ñu def seen liggéey. Seen i préoccupation wax nañ ko, mooy est-ce que sondage bi buy am ñoom du leen tere tamit ñu mun a def seen liggéey orpaillage. Yaakaar naa ne leeral nañ point boobu. Sondage utiwul ak dara ak seen i liggéey. Mun nañu def sondage fii, ñoom ñuy def seen.
Fu mu nekk nii, jël nañu ay matukaay yu bari pour que ñu wéyal sondage yi ci benn site d'orpaillage bu xaw a sori village bu Tomboronkoto. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ginnaaw Kédougou, ñu dem ca Kaolack. Commerçant yi bootu ci collectif bi di ànd taxaw marché Kaolack nee ñu dootuñu fayati juuti li ko dalee 1 fan ci weeru août gii di ñëw. Li ko waral mooy seen marché ba salte ga mu salte. Ñoom nag woon nañu seen i naataangoo ni bu kenn fay juuti. Ñu déglu ci noonu ki nga xamante ni moo di Lamine Ndaw, président collectif bak Fatou Mbow.
Yéen gis ngeen ne avant Tabaski ba léegi marché bu curé ma marché bi ñoo dajale seen xaalis def curage. Gis ngeen ne encombrement bi am, suñu mbokk yi jaay piis, suñu mbokk yi jaay fëgg jaay, dem na ba si jaaykati prêt-à-porter yi jaayatuñ dara, ndax ñu ngi bàyyi désordre aux alentours du marché, kenn xamul lu muy niru pëccoxoo, te ñoom fayuñ droit yi, ñun ñooy fay droit yi. Nañ nettoyé mbalit mi, nañu dindi li nga xamante ni moo wër tali bi, encombrement bi, jaaykatu ndugg yi fii, jaaykatu fëgg jaay yi fii, jaaykatu piis yi occupé tali bi, ñi seen place yi nekk si kaw tali bi amuñ sax client bu mën ak si ñoom. Waaw, entre marché bi ñi jël seen responsable, jël ay millions jënd place, ñi loué seen place, investir, mais mënuñoo gis dara. Tant que loolu mu ngi exister, ñun dañuy dakkal suñu fay. Waaw, dañ koy tàmbali nag ci mois d'août bii, te léegi ñu ngi ñaan si ñëpp marché, te ñëpp nañ véhiculer message bi, ñëpp jot si, di def sensibilisation, di yëgal nit ñi, nañ fexe ne loolu yëpp na si ñëpp manko. Te itamit kenn koo xamante ni kenn ñëw na place bu laa tëj ndax abonnement na waa rue bi yëpp génn. Sinon nañ def signe ci groupe bi ne def na am na rue sangam, am na place bu ñu fa bëgg a tëj parce que daf fayul. Boobaa ñun ñëpp dañ wàcc sur le terrain, danañ ko bàyyi mbaa la ñu boole marché bi tëj, incha Allah.
Ñu waxtaanee wàllu yoon bala ñoo dalal Youssouf Bodian. Aliou Sané muy njiital Y'en a marre tey lay xam ndax day dem kaso am déet. Chambre d'accusation bi di joxe dogalam ci li procureur ne woon ni dafa bëgg ñu nangu bàyyib ndëgëndiku bi ñu ko joxoon. Aliou Sané ñu jàppoon ko ca boor yi cité kër góor gi ba mu bëggee dem ca kër Ousmane Sonko.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Fama, di nuyu ñëpp.
Dañ koy tàmbalee football, coupe confédération africaine. Fédération tey jii lay waxtaanee ci tànn gi ñu tànn Casa Sport.
Waaw, indi ay leeral ndax kon Casa Sports moo gagné woon daaw coupe du Sénégal. Ba ren nag édition bi ñuy jongante amagaluñu kon lii di final bi, ba tax na Ñu daal di tànn kon club bu Ziguinchor bi ngir mu teewal Sénégal ci préliminaire Coupe de la Confédération africaine, ndax CAF app bi mu joxoon kon équipe yi mooy 30 juin, fédération yëpp ngir ñu joxe tour ñi leen di teewal ci compétition africaine yi. Leeral yooyu kon ki ko indi di ki jiite Fédération sénégalaise bu football, Maître Augustin Senghor. Ñu déglu ko ak Soda Thiam.
Daaw gis nañu ne Sénégal Ligue des champions rek la mujjee taxaw ak Casa Sport, parce que entre Jaraaf ak Lusitana bi ñu waree dugal leen fa fekkoon ñun suñu Coupe du Sénégal dafa yéexoon. Bi ñu ñëwee CAF ne ñu tëj nañu, donc def nañu tirage au sort, mënatuñu si dellu si. Donc loolu waratuñu dalaat. Suñu tolluwaayu football may ñu ñuy toog di xaar et ci yu mel ni il faut savoir prendre les décisions anticipées. Donc loolu moo tax bi ñu demee ba 30 juin bi nga xam ne CAF mooy date bi mu joxe woon pour ñu joxe turi équipe yi, ñu ne comme Casa remplir na maanaam critères yi ñuy wax licence de club, remplir na aussi le fait que moom moo doon détentrice Coupe du Sénégal bu daaw, et aussi bu ñu désigné wul Casa, du ñu mën a désigner beneen équipe, parce que ñooñu kenn xamaguloon kan moo nekk vainqueur yi coupe année bi. Donc si lañ ko désigné, loolu moo ñu sauver suñu place bi nga xam ne daaw ñàkkoon nañ ko ba tey ñu inscrit Casa. Defe naa Casa sax ñun ñoo ko sollicité, il faut que nit yi xamee ko noonu, parce que ñoom mënoon nañu bañ a bëgg a bokk, te loolu su boobaa doon na jafe torop, parce que du ñu am ku ñu représenter compétition bi. Donc ñoom sacrifice li ñu def. Jàngat bi ñu si am nag mooy déwén ñu fexe championnat yi commencé si teel, parce que ñun léegi dañu war a yemale suñuy compétition yi foo xam ne dinañu mun pare ba nga xam ne nit yi dañu mun inscrire si compétition CAF yi. Loolu mooy lan? Fexe déwén ba championnat yi jeex lu mu yéex yéex fin mai wala début juin, pour que ñu mun désigner équipe yi balaa le 30 juin. Bu dul loolu tamit, li ñu def ren moom la ñuy def déwén, maanaam équipe bi nga xam ne ren moom mooy gagné Coupe du Sénégal, bu fekkee ne pare na déwén pour dem, parce que championnat bi ak coupe bi fii jeexaguñu, moom la ñuy désigner pour mu dem représenter ñu.
Augustin Senghor. Donc Casa Sport mooy dem Coupe CAF, Génération Foot bi nekk champion mooy teewal Sénégal ci préliminaire Ligue des champions africaine.
25eelu bëccëg Ligue 1 bi démb lañ ko tëj.
Ca Stade Lat Dior la woon, Guédiawaye Football Club moo daan Jaraaf mu Ndakaaru 2 bal ci dara. Cheikh Ibra Diouf ak Assane Diatta ñoo dugal biyu Guédiawaye yi. Mu doon kon ndam mu am solo ci équipe bu Guédiawaye, ndax Jaraaf kon bokk na ci équipe yi ñu dajaloon ci wàllum demi-finale te coow am ci. Ñu déglu Souleymane Diallo mi nekk kon entraîneur bu GFC.
Gërëm xale yi pour match bu ñu def semaine passée. Joué na nag Jaraaf, mais malheureusement match bi jeexuloon. Donc ñu ngi bëggoon effectivement que match bi ñu joué ko ci jàmm pour mu mën a jeex. Donc Yàlla def na ñu am ndam ci ñoom. Ñu ngi sant di gërëm surtout xale yi, parce que effectivement ils avaient à cœur pour jouer match bi et pour wane ni effectivement mun nañ gagner Jaraaf.
Stade bi ñu wéyoon kenn ñëw fii, lu mu la def yow?
Métti, parce que il faut que tant que xamuñu ni public bi ci sport bi la, ci facteurs yi des performances yi la bokk, dinañ am problème. Il faut que d'abord public bi sax xam ni moom niñ ne niñ joueurs yi nekkee acteur, journaliste nekk acteur, arbitre nekk arbitre, arbitre nekk acteur, ñoom noonu lañ nekkee arbitre. Dem naa bu ñu demee ba ñu am prise de conscience boobu, Yàlla mun na def violence wàññi dans les terrains.
Souleymane Diallo, entraîneur bu GFC. Ginnaaw bu ñu daanee Jaraaf, kon ñoom ñoo nekk ba tey ci quatrième place bi, am 39 points. Casa Sport bi nekk troisième, benn poñ la leen rawee. Kon journée bu mujj bi ci wàllum Ligue 1 ci week-end bi ñu jëm lay doon, Fama Dione.
Dañuy waxtaanee wàllum transfert, joueur bi di Pape Ousmane Sakho léegi France lay joué.
Moom nag Quevilly Rouen Métropole fa la signé. Moom joueur bi am 26 ans, nekk kon ci Ligue 2 bu France, jóge kon ca Simba ca Tanzanie. Fa la kon gën a wane boppam, rawatina kon ci wàllum Ligue des champions, ba sax ñu convoqué ko ci équipe nationale bu Sénégal 17 juin bi passé. Mu jotoon sax jongante ay minutes mu njëkk bu ñuy amal suñu match ak Bénin. Ismaïla Sarr moom léegi c'est officiel, dem na ca Olympique de Marseille. Moom attaquant sénégalais bi signé na contrat bu 5 at. Démb sax présenté na numéro bi nga xamante ne maillot bi muy sol di 23 lay sol kon ngir bokk ci équipe bu Marseille boobu jamono yi ñu nekk ci Allemagne ngir waajal saison bi ñu jëm, Fama.
Dañuy jeexalee wàllum Afrobasket, waajal bi suñu gaynde yu jigéen ñi ñu fas yéene dajeek RD Congo.
Mercredi bii lay doon suba bu 16h jotee Kigali Arena, di daje bu mujj laata kon Sénégal kon di soobu ci Afro basket bi. Mu doon match bu ñu jàppoon tey ci mardi bi, waaye dañ ko pousse ba suba ndax waa RDC ñoom tey la ñuy agsi foofule ca Kigali. Ñu fàttali ni équipe bu Sénégal jongante na match xarito dimanche digganteem ak Mozambique, mu ñàkk match bi 79 70 à 69. Sénégal nag matcham bu njëkk ci Afrobasket bi dina ko amal dimanche digganteem ak Ouganda. Fama Dione.
Jërëjëf Youssouf Bodian.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xibaaru Tchad yi ñu ànd ceeg Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Kumba Gawlo dikkaat na ak single bu bees dippee ko Sant Rek, muy woyam bu njëkk nag gannaaw bu mu dellu siwaate ci scène musicale bi. Mu def ko ngir sant Yàlla kon, waaye itam delloo njukkal fans yi nga xamante ne ñoo ko jàppale gannaaw bu mu toogee ay weer feebar. Single boobee présenté nañ ko en exclusivité démb journaliste yi ca complexe cinématographique Sembène Ousmane. Teewee na ko Seydina Bilal Niang.
Sant Rek di woyam bi mu njëkk a génne ginnaaw 3 at yi mu woon ginnaaw scène musicale bi. Kumba Gawlo Seck di ñu xamalek bi la single.
Way wi nga xamante ni nii moo ñu dajale fii tey di Sant Rek, di single bu bees boo xamante ni nii génne naa ko gannaaw 3 at yi nga xamante ni nii moom laa toog te wayuma, te xam ngeen li ko waral. Dama bëggoon rek fànn yu bari ci biir way wi. Bu njëkk bi ko tax a jóg mooy sant Yàlla sunu Boroom mi nga xam ni moo ma dugaloon ci ay jafe-jafe, génne ma ci jafe-jafe ya, dugal ma ci leneen, njukkal ko ci li mu ma may ma delluwaat def li nga xamante ni nii moom lañ ma xamee, muy sama métier.
Lu ñuul ak lu weex li mu sol ci bile clip, moom la diva mu ngi koy décortiquer.
Lu tax ma sol lu ñuul li ak lu weex li? Lu ñuul li parce que ñuul dafay représenter deuil, day représenter lëndëm, day représenter solitude ak souffrance. Génn ci lëndëm gi ñëw ci leer gi moo waral lu weex li nga xam ne moo tëjee vidéo bi, pour ni gannaaw ba ma nekkee ci lëndëm ga, nekk ci moment yu wéetaay yi, léegi nag maa ngi ci lumière bi.
Taaraayuk stade Abdoulaye Wade daa dee neex lool Kumba Gawlo Seck, tax rek ba mu tourné fa clip vidéo bi.
Stade bi dafa nekk li nga xamante ni nii bokk na ci yi gën a rafet ci Sénégal, gën a taaru. Kon loolu waroon nañ ko wone en tant que Sénégalais.
Kumba Gawlo Seck jàpp ni singalam bu bees bi ñu duppee Sant Rek dina bégloo melomaan yi, rax ci dolli ay fansam.
Ci wàllu cinéma, réalisateur bi di Armel Doyon daal dina am ndam ca Forum international des jeunes cinéastes bi ñu dippee Global Values te ñu koy amal ca Sébastopol ca réewu Russie. Mu présenté court métrage am bi di Le Dernier Pêcheur, nga xam ne fii ci Joal Fadiouth la ko daal di réalisé. Centre culturel russe Kalinka nekk fii Sénégal gis ne fierté la pour Sénégal, ndax ndaw béninois bile ay at ngi ni muy dund fii Sénégal, di profito ci formation cinématographique bi fii ci Sénégal, ba tax mu mën a bind nag scénario bu mel nii. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, El Hadj Assane Gueye.
Yéenekaay yépp daanaka xëy ñëwaat ci tiis woowoon démb ci wax yi Wakaam ak gaal ga fa teer seeg 18 néew. Observateur xamal ñu ne gaal ga ndeke Mbooro la bawoo ak 50 nit ca biir, jaare Caaroy ba nu mu teer see Wakaam. Ci seede ci ñaar ñu rëccee ca gaal googe, kenn ka fekk baax ca Mbooro, ko des ca Touba Mbàkke. Ñoom ci lañu xamle ni Espagne lañ bëggoon dem, ca ku ne ci ñoom ci biir gaal ga fay nga 400 jàpp 500 000 francs ngir jàllale gi. Kenn ci seede it ne gaal gi suuxul, ñetti bateau yi marine bi ñoo leen doon dàq. Ginnaaw si la bateau benn bi daal di mbëkk gaal gi, borom gaal ga doon dawal di ko mën mënee ba faf kepp ca doj ya ca géej ga, am ñu tëmb ñi munta fay loru. Ministre intérieur Antoine Félix Diome ba tey Observateur ne dinañu rëbb ak fu nu mën a ne ñiy organiser yooyu xeeti tukki yu bon, tëj leen wala teg leen daani war. Le Soleil moom xëy tiisoo seen ëllëg yooyu mujj nax saay ñoom yooyu ndaw ci géej gi. Yéene kaay bu an xamal njiit plan bu nguur gi tëral ngir lijjanti tukki mi ci yooyu anam dëppoowul ak yoon. Jàllale na it yéene kaay bi njaal ak président Sall jëmee ci njaboot yi lorule, naka noonu njaal bu premier ministre Amadou Ba. Sud Quotidien moom ne ginnaaw tiis woowoon ca bël ba ca Ndar ak 20 bakkan yi rot démb Wakaama ayek 18 ndaw yu daal di ñàkk seen bakkan ca bëggoon a dem Espagne. Journal L'Info ne ay naatangoom ñëwaat it ci jéye jëwoon démb ak jaar-jaari gaal ga Caaroy jàpp Yaraax ba ni mu teersee Wakaam. Yéene kaay bi ne démb nag gune ya ku ca yem ca nanu teersee ca géej sa xol tooy. Yéene kaay bi di Réew mi ak moomeem tukki làqatu ne gune yi ñoom ñu ngi wadd rek ak a dee ne ay weñ. La Tribune ne ñàkk gi la ñuy daw ci réew mi, ndax li ko waral ci gis-gisu njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany mooy sunu moomeel yu nuy saax-saaxee.
Lu ci mel ni wurus bi, zircon bi, phosphate bi, manganèse bi. La Tribune ne ci dig digalu Dakar, Saint-Louis, Kafountine, 332 nit ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi. ONG Horizon Sans Frontières moom jàpp ne def état généraux ci tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon moom jot na. Wàllu yoon ak yëkkatim barrière yi woon ci buntu kër Ousmane Sonko, yéene kaay bi di Direct News moom ci gàttal laaj ndax Ousmane Sonko dafa ne citoyen ordinaire am déet. Yéene kaay bi ne la justice sénégalaise mal à l'aise, justice bu ne ci kersa, ndax ñu ne Ousmane Sonko tuumaal nañu ko viol 2021 ca kenn defu ko mandat dépôt. Bi muy ñëw tribunal dafa ñëw ak liibaram, ca mu ne bu njëkk ci réew mi ñu fi tuumaal nit ci viol ci defuñ ko mandat dépôt. Journal Direct News ne boobaak léegi état bi mel ni ku amit ay jafe-jafe ji tëj ko ak tuuma yu grave yi ñu ko wékk ci ndoddam yépp. Bokk na ca woote ngir fippu, trouble ordre public, dëkk état ak yeneen. Ca dafa mel ni ñu ne ak wuute daa am diggante Ousmane Sonko ak ku ci mel ni Karim Wade wala Khalifa Ababacar Sall. Ba tey Direct News laaj lu waral état bi doxaleegul dogalu bi yoon ñeel ko moom njiital Pastef, ndax dafa am ñu ne lees waxul ci mbiri Ousmane Sonko. Source aane moom lu ci mën di am daal li leer mooy ak yëkkati barrière yi ñooñ ak militant Ousmane Sonko yi def nañu këram ga ca cité kër góor gi bërëbu ziar ak di dem bay laaj foofe sax ndoxum zam-zam. Abdoul Mbaye, président acte candidat présidentiel 2024, c'est que waxtaan wu yaatu ak Observateur tiisoo na bu baax gune yeeg barsaak barsaax geeg bakkan yu bari ci roj, waaye mu ne ñaara waral gune yi dem: benn, yaakaar gu tas ci ne dootuñ mën a tekkee seen réew, ba ca topp foog nañ ni tugal Eldorado la ak aljana ci gàttal, ca benn motu caa jàpp ci ñaar yooyee. État bi mu ne faw mu def communication bu yaatu ngir xamal gune yi jéey yi leen mën a fekk ci yoon woowee, te moom it état bi dekkalaat yaakaar, ndax nag danoo war a def jubbanti war ba koom-koomu réew mi tëddee neneen. Abdou Mbaye dafa gis ne dogal yi ñu fi jël ba fii ci wàllu njoxem xëy mi dogal yi yamamaay la. Wàllu politique moom njiital acte Abdoul Mbaye gis ne président Macky Sall bu taqee ripp ci wërum candidat gi ngir waa Bennoo ko moywul ay risque la cay jël, ndax benn mu ne jàppul ne ñoom seen camp dinañ am candidat buy def unanimité bu ñëppi ànd, ba ci topp candidat bi muy tànn bu ko président bay ñëw daane moom président ba fi woon ak président bi bees seen diggante mun na am xajam-xajam. CREI yi gënu fi jëlee, Abdoul Mbaye ne ñoom la ñu xalaatoon mooy defaraat ko, maanaam fexe ba recours ak kalaame mun caa am, waaye jële fi CREI yi indi lu mel ni parquet financier ak yeneen ca doguloo li nga xamante ni mooy dépendance gi, maanaam fexe ba indépendance am diggante yoon ak exécutif bi. Loolee bu nu ko deful yàq nañ wax ja. Wootey 2024 xit mu ne nanu bañ ñëpp bokk, bañ a beddee kenn ku ne kaso sax bëgg a doon candidat mën na ko doon. Askan wi tànn, waaye mu ngi dànkaafu askan woowee, xamal leen ne président du ay caaxaan, jaar-jaar la, xam-xam la laaj, yoon wu gudd ca metti la laaj. Ak lu ci mëni am jiite Sénégal moom jigéen ñi fasun ko yéenee bàyyite góor ñi. Laas xëy xamal ñu ñeenti jigéen yu taxaw takk seen lafi sër ngir yootu réew mi ci jongantey 2024: soxna Aïda Mbodj, soxna Aminata Touré, soxna Assome Aminata Diatta, soxna Anta Babacar Ngom.